Dafay am solo, dafay am solo Trop.
Woon ci li nga xam ne moo di réforme justice.
Ñu ngi koy sant moom di ko gërëm, parce que lii dafa wane ni liggéey doo nga am solo. Dóor waar doo nga moo am solo. Leneen lu dul dóor waar day tey jii tey bu ko neexee tey bouteille bi mën na jéggi Sénégal sax dem feneen Fudul biir Ndakaaru wala Sénégal.
Évidemment. Set na, Sell na.
Nekk na, set na, sell na. Amul suuf, amul dara. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Bon, ma dellu si Zeynab ni
Célibataire yi nekk fii ci commentaire yi, yow Baara Diop ak Landing Sané ak Fatou yooyu, yéen bokkoo leen ci, yéen sayigo bi bokkoo leen ci.
Mais c'est vrai.
Non, mais képp kuy daj coono.
Non, jox leen sax célibataire yi ci la ñu xam nga lu tax Xam nga lu tax.
Daj coono. Xam nga yi ñu def ci bopp gars yi kay yi affaire sëy yooyu ñuy def noonu, yooyu du dara. Kii Non, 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 képp kuy daj coono, xam nga man mënuma nekk sportif di tourner fu ne ma ne fa mbaam dramé ba pare te doo faral di mag ñi dañ daan bind di lu lay tekki.
Saa ngi
Célibataire dañ leen célibataire.
Dañ la daan jox lu lay tekki. Yow ku la man du ma célibataire, man déjà man du ma célibataire, loolu la leer na ba pare. Dañ la daan bindal lu lay tekki.
Ah kon Zeynab tontu na la.
Waaw saa li ma wax nii
Kon Zeynab
Daan nañ la jox nandal.
Tontu na la.
Yii dafa baax lay dur, dañ ko daan booleeg laax wala nga def laaxu xonj yooyu. Buñ demee ba amatu ko, am ñoo xam ne ñu ngi koy defar nii na ko nit ñi naan. Loolu donc nit ñi dañoo fajootul, loolu mooy wax ji te yii ñoo ñuy faj.
Waaw.
Imam, merci beaucoup.
Gis nga Gis nga Zeynab.
Waaw.
Am na solo trop. Nañ leen jàppale bu baax parce que moom la foofu lay daanele duggaat ci kii thème bi mooy ni.
Du ma célibataire de Papi Gueye.
Acca imam.
Yaa ngi tontu internet bi.
Imam, Rapidement.
Gis nga dafa am solo ndax njaboot bu ñuy liggéey surtout tey daan seen doole, sono lu ñu primature, sono lu ñu biir palais, sono lu ñu bureau yeeg yooyu. Lu dul dem di ñaq di avancer loo seen réew, di avancer loo seen gox, di jàppale, di ci jël ay emploi yoo xamante ni dana tax ñu mën a liggéey. Nañ leen jàppale te gën leen a dooleel daal. Yal na Yàlla jàpp. Beneen bi fi ci des moom laay ñëw léegi. Ma ne la Serigne Cheikh nee na réew mu amul justice musiba la.
Dëgg la.
Nga gis ne Sénégal da nga doon dem ñu tooñ la ba pare yóbbu la ci yoon. Wala nit tooñ la nga dem ci yoon, tooñ yooyu mujj yow muy tooñet bi ci yow. Loolu dafa wane ni réew mi teguwul ci Voilà, wala te loolu lañ lay wax sax.
Wala mu ne du mujj fenn.
Loolu lañ lay wax Te est-ce que yëg nga benn affaire boo xamante ni Seynab mu ngi doon daw?
Demal fu la neex.
Mooy lan?
Tey di parti au pouvoir, parti au pouvoir, fu mu mos a toog kenn du ko ñeme. Bokk ca rek yow Zeynab. Boo ca bokkee, ku la daan xool bëtu wax lu mu warta wax, ku la daan xool bëtu def lu mu warta def, tey jii bët booba day xool ni Zeynabou tey mu ngi ci état, su ma ko songee tey am na nijaay ju fa nekk wala diw la jàppale, diw mën na ko. Loolu daf fiy dem ba dañ. Ñuy teg yoon parce que Sénégal looloo ko gën a sànq. Tey ku mel ne baa mii ngay wax nii, justice bi dellu si waat na ci moom tey. Xam nga daan toog yore sa téléphone wala sa clavier, toog gis Zeyna di wax xalaatam ci politique, Zeyna ànd ak Moustapha parce que Moustapha mooy leader am. Moustapha nga gis ne popularité am mu ngi yaatu, popularité am mu ngi gën a dox. Mais yow Zeyna nga xëy xëy ne Moustapha moomu fa nga toog sa clavier nga yónnee ko ku mu mënti doon, ñu dem recherche ko, dugal ko ci kaso bi wala ñu yàqal ko liggéeyam ba mu doon def. Loolu du justice. Justice nag boo demee tey ba ñu teg ci lii ñu ci teg ci ñi nga xamante ni buñ ci demee ba boole ci ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo doon sànq àq ak yelleefu doomu aadama yi ci wàllu justice, ñu dugal leen ci biir. Kon war nañ gëm ni li ñu doon wax rupture, ku ko bëgg ak ku ko bëggul am na. La ma waxoon démb nag Zeynab moom laay wax.
Rapidement.
Liggéey leen, président Ousmane, président Diomaye, premier ministre Ousmane, président Diomaye, continuer leen liggéey fi ngeen di dóor foofu la. Incha Allah balaa ñuy dem ba fii ak un an lépp dana teguwaat ci yoon. Bu lépp tegoo ci yoon rek dootul amati benn problème incha Allah.
Am na solo. Mu mel dañuy wëyal ba tey ànd ak internautes yi ak képp ku ñuy seetaan foo mënta di nekk rek, ñu wëyal émission bi. Merci beaucoup. Am ci coordination bi Ismaïla ak tuuti, ñoom ñoo ne ci régie bi ngeen ñuy dégg ba yëf yi mën a jàppandal.
Def naa xëy de.
Imam moom bu leen ko zoom parce que day xewlu jamono ji et que moo ñu indil teraanga yi. Imam Khalifa Ababacar Ndiaye moo ñu indil teraanga yi, ñu koy barkeloo. Teraanga dañ koy fësal. Alors dese nañu ñaari thème, ñu dem ci rapidement, ku nekk une minute 30 secondes nga am. Bi ci topp moom mooy visite président Diomaye Faye en Guinée, les perspectives en question, maanaam visite boobee nga xam ne moom Bassirou Diomaye Faye amal na ko ci Guinée, yan lañ mën a xaar ci rencontre boobu? Ndax bu ñu seetloo wala sax bu ñu leerloo, moom président bi moom moo sàkku Bassirou Diomaye Faye ñëw ca bërëb boobee. Alors ça, une minute 30 secondes s'il vous plaît.
Non, loolu nag une minute 30 secondes gàtt na ci de.
Waa, 2 minutes.
Xam nga damay wax rek Sama mbokk ma Touré Touré ba Cheikh Ousmane Touré dafa wax lu am solo.
Ça, deux minutes.
Saa yu ma ciy wax nag damay bëgg wax ne moo ko waxoon. Parce que le 6 ba léegi li mu waxoon di am. Mooy bi mu demee Côte d'Ivoire mu ne li ma gis muy riir.
Su sottee de da nga gis ñu ne sommet de Dakar wala nangam ak nangam. Xam nga dañ ne woon président Diomaye mooy dem ci yenn état yi mu kii. Ñeneen ñi comme li ñu leen tudde pour système, man ay chef de l'état laa leen jàppe. Premier ministre war fa dem. Mu dem fépp ba bi muy dem Ghana. Ñoom ñu xool ko ne ko lii yaa ci mën a dox. Kon da lay wóor ne kon dañ leen a indiroon en erreur, maanaam CEDEAO waru woon a tasaaroo. Waruñu woon a boddi Mali, waxantuma la Guinée ak yeneen ak yeneen yi. Kon tey lii ñu doon def tey moo tax gars yi wax ay non lii la wax wala naa nga xam nga dañ doon Ousmane Sonko, mais fi ñu toll nii amatul sens sax Ousmane Sonko di dem, ndax fi ñu toll nii président Diomaye lim naroon a def mu metti, far nañ ko yombalal ñoom ci seen bopp. Même bi mu dem ci Ouattara, loolu génnut seen discussion. Mais dalay wóor ne li war a am mooy lii mu nekk di def. Te nag empire di Ghana ga woon, te loolu sax daf ñuy yóbbuwaat nit ñi xam ne même l'islam bi muy dugg ci buur yi la jaar. Tey loolu jàppal ne mi ngi Samandaay, te l'empire di Ghana bu ñu ko doon wax, le Ghana actuel bokk ci woon. Ghana actuel, ñoom bi ñu jotee seen indépendance, dañoo xool ban résistance moo fi gënoon a baax, ñoo fi gënoon a respecté démocratie. Seen xel ci dem ci l'empire di Ghana. Ñu duppee ko Ghana. Ghana tuddoon Gold Coast, muy Côte d'Or. Ñu duppee ko loolu. L'empire di Ghana googu nag, Sénégal la woon, Mauritanie, les Guinée ba ci Nigéria yi yëpp ci lañu, une partie de Nigéria ci la bokkoon, mais jotul woon a yegg Ghana. Une partie de Bénin, mais du woon Bénin lépp. Mais li ci des yëpp moo doon l'empire di Ghana. Ci la Gànnaar nekk, turu Gànnaar woowu sax ci la soqi ko, muy Kumbi Salé, capitale bi moom moo doon Mauritanie tey. Loolu tey suñu nekkee tey di ko def, am nag loo xam ne premier ministre dajale fii, woo fii opposant bu toll nii Jean-Luc Mélenchon, wax ak moom, jaar ci moom, def ko kanu. Moo tax ñi jàpp ne ñii xamuñ fu ñu jëm, li imaam di wax sànq, ñoom ñoo xamut fi gaa yi jëm, ndekete gaa yi ñoom ña ngi ci yoon wa. Tey boo dajalee Afrique ba Afrique de l'Ouest yëpp doon benn, beneen Afrique le reste sax danañ ci mën a bokkaat ak yu demee noonu. Tey loolu ngay def tey ba nga xam ne am nga confiance su Guinée, parce que fi mu doon méttee ci Sénégal mooy Sénégal isolé wu na le, maanaam France seq ak Mali nangam, seq ak Guinée nangam, seq ak seq ak seq. Mais tey fi ñu toll nii dafa am lu yàqu, te ci loxo Macron la yàqoo. Président ma parti Pastef invité homologue am opposant, wax ak moom, kooku nekk France, waroon na mu jafe ci moom trop. Tey wane na ne tey muy Macron di Attal, moom jàpp ne moom la fi nar a teg, ñooñu duñu l'homme qu'il faut. Tey bu leen wóoree ne te day leer français yi que France moom bu tàggook Afrique du baax ci moom. Te sens waajooju mu seen sens mi ngi gën a nekk ci waajooju nekk seen président. Moo tax lii, xam nga Ousmane Sonko daraam du hasard. Ku ko noonoog ku mu noonoog, lu muy wax ak wala lu muy xalaat wala nangam, ku jàpp ne hasard ang ci amut. Du ci côté baatin, du ci zahir, te du nit koo xam ne day toog di waxantu di palamtu. Même boo yaakaaree ne juum na, comme disait Babacar Justin Ndiaye, si il attaque, il tient loolu di pavé, si il est attaqué, il tient toujours loolu di pavé. Loolu mooy wax ji. Moo tax waa ji ku ko maam li wax naan Youssou Ndour di wax naan say contre daal du ñu bég. Maanaam ku yaakaar ne da nga boo wut socc di ree, boo xalaatee ree doo kocc doo kekk. Loolu ci nekk di am ni mooy li nga xam ne moom la am président Diomaye di ci dox, te da ciy am ndam incha Allah. Parce que nag fi ñu ñëwee, maanaam mbir mi daa ñor tàbbi, du lees kësam. Waaw, lu wolof naan daa ñor tàbbeem gasam lee ko indi. Basiiru daa ñor tàbbi. Déedéet, gasam li indiwu ko de, daa ñor tàbbi.
Daa ñor tàbbi, gësam li indiwu ko. Loolu la olof.